Inni a'uuzuha bika wa zurriyataha min seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurni. A'uuzu billah, bismillah, inna waliyallah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo te di leen ziyaar, tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen édition bu mag bi nga xamante ni mooy journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di amee ci àdduna wërngal sépp. Tey ñu koy manifester fii ci Parcelles Assainies, àndoon ceeg ak ñi nga xamante ni ñooy kuréel gi nga xamante ni ñoo ŋànk loolu. Ñu taxaw ak kenn ci jëwriñ yi. Kon jëwriñ, dañ lay bàyyi rek nga daal di wax sababu bis bi, li tax ñu jàpp ko ak li nga xamante ni tamit mooy ñaata at lañ ko def ci ren ci kàttanu Yàlla. Jëwriñ, bisimilah. Tur bi?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bi ñu sant Serigne Touba, di naan jërëjëf Serigne Touba, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal sëñ Amdi Modou Menda. Ñoo ngi wax ne journée bi daanaka biñ koy taxaw ngir sant Serigne Touba la woon, ndax sant Serigne Touba suñ xoolee li mu mën a apporter nit ñi, waxuma la murid yi kese, waaye daanaka àdduna gépp suñ booloon di sant Serigne Touba lépp daal di dox. Waaw, solo soosu la mu xam ngir ba mu def ñu taxawal bés bi. Daanaka ren daal mu ngi toll ci 11e édition. Kon biñ ko dalee def ak léegi mi ngi bëgg a defub diir. Waaw, ndax 11e édition bi mooy ren. Dañ koy tàmbali daanaka sëñ Cheikh Sidi Al Muxtaar moo fi nekkoon, moo joxe woon ndigal li ñu njëkkoon tàmbali fii ci kër sëñ Mourtala ji, daan ci ànd ak soxna Assa Baara, moom mu làqu fan yee daanaka ci at yee passé. Waaw, ñu di ko ñaanal moom tamit sama borom yokk leeram te taas ñu si barkeem. Di ñaanal sëñ Modou Mamoun Mbacke mi nga xam ne moom mooy taxawu bés bi, daanaka moom mooy jëwriñu bés bi. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax Mbacke Balla mu yàgg fi lool te wér, te ñu nit ñu fekkee. Jërëjëf.
Macha Allah, mu nekkoon jëwriñ, tur bi mën nañu koo xam?
Sëriñ Mourtala Mbaye.
Serigne Mourtala Mbaye do bokk ci ki nga xamante ni dañoo bokk ci ñi nga xamante ni ñoo ngànk lii di liggéeyu commission bi. Ñu ngi koy jaajëfalal bu baax. Kon dañuy àggaat ci beneen mbokk taalibe bi nga xamante ni moom ci jëwriñ la bokk, Seydina Ousmane mi ngi ne. Kon dañuy àgg ci moom rek bu ko defee. Waaw, kon mbokk yi, ba tey ñu nekkaat ak ki nga xamante ni ba tey ci daanaka mooy jëwriñu li nga xamante ni mooy jotaay bi di journée Bamba Day, di journée sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Seydina Ousmane, kon dañ lay dalal rek ci télé bi nga xam ne mooy S24, nga xam ne yàgg nañ cee teew di waxtaanee li nga xamante ni mooy jotaay bi nga xamante ni mooy journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mu mel ni ci tàmbali gi sabab bi ak li nga xamante ni ñaata at la def ak ki nga xamante ni fa la sabab bi jóge, daanaka loolu bëgg nañ ci ay leeral tamit ci bis bi nga xam ne bis bu rëy la, bis bu màgg la, ñu leen ciy ndokkeel. Bisimilah, jëwriñ Ousmane.
Waaw kay, salaamaaleykum Cheikh Djili, ñoo ngi siyaar bu baax, di leen siyaar bu baax yéen ñii di ay partenaires si ñun boobu ba léegi, ñu ànd daan teewee liggéey bi. Waaw, ren ñi nekk si 11e édition journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba di 8 Shawal, ni ko sëñ bi di diglee at bu jot jamono ju ne, mooy saa buñ koree ba bis bi dellu si rek. Waaw, muy bés boo xamante ne si ni fi mu ne ñu ngi ci nii ànd ko mbokk mbooleem mbokk taalibe yi Parcelles lax li ko wër, Ndakaaru wax li ko wër. Waaw, muy bés boo xamante ne comme ni ñu koy waxee rek, du fii kese lañ koy màggalee, ñu ngi koy màggale si dëkk yi bëri si benn jamono ji ñu toll nii. Duñu limee sax dinañ juum, lu mel ni Touba, Ndiarème, Gabon, Linguère, Kébémer, Mbour, ay Morolan, Casamance ak bërëb yooyu yëpp ñu ngi koy màggalee maam ci muy bés, muy liggéey boo xamante ne mbokk taalibe yi féetee fii goxu Parcelles ñoom ñoo amoon sabab bi, amoon yéene si sëriñ bi. Tey ay murit xam ne sëñ Touba kat dimension am war naa weesu si ay maam, baax na ay koñ ak daayira rek yooyu, waaye dimension am daa war a jéggi àdduna ngir waa àdduna mun a jëriñoo sëñ Touba, ndax li ne si sëriñ bi kat ñëpp xaj nañ ci, mun nañ cee jëriñoo. Sabab bi daal noonu la tàmbalee, gannaaw gi ñuy waxtaanee ko ba am ci ndigalu Cheikh Sidi Muxtaar, yàlla na suñu borom dolli leeram. Ba nëgë ni si ñu koy yeesal jamono ju ne si sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaw, ñu bokk ak murit yëpp, ñii jullit sax ñu dul jullit sax dañuy ànd ak ñun. Prêtre yi boo demee Morolan sax ñoom dañuy jiite convoi yi naan jërëjëfe borom Tuubaa. Waaw, muy bés boo xamante ne Abdou Khader gis niñ ko gisee nii, mbokk taalibe yaa ngi ñëpp ànd ko mbégte ak contentement ak tolluwaay yi kawe daal, ak tolluwaay kawe, te dara warlu ko lu dul xemmem sëriñ bi rek, yàgg bëgg sëñ bi. Waaw, saa su ne daal moom yàgg bëgg sëñ bi, xemmem sëñ bi. Fi mu ne nii koo xool rek mi ngi ànd ak mbégte goo xamante ne wax dëgg fa Yàlla yaatu na, yaatu na lool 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 lool. Ñi leen di ñiy kontaan nag si teewaay bi, di sant gars yi seen teewaay, surtout yéen presse bi, ndax yéen Seen liggéey ñëpp xam nañ ko si liggéey si kuréel gi, ndax yéen a mën a jàllale liggéey bi te yéen a ngi koy jàllale bu baax a baax a baax a baax a baax. Fi mu ne nii, wax dëgg fa Yàlla, ñun ñii di wax ak yéen, suñu xol yi dafa fees lool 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 lool, ndax Sëñ Tuubaa ni mel. Waaw, ñu ngi ci nab na bi nag. Bu ñu àggee, incha Allah, ñu ngi fas yéene waajal marche bi nii, di fas yéene jóge si mbaaru Sëñ Muntaxa bi, dox ba incha Allah mbaar Sëñ Modou Bousso Dieng Patte d'Oie. Buñ fa àggee, dina am kilifa yi fa teewal yoonu murit, ku mel ni Sëñ Modou Mouhamadou Mamoun Mbacke Ibnu Cheikh Modou Fadal dina fa nekk, dina soññee si kàddu Sëñ Muntaxa Mbacke. Dina am ay discours yu ñu leen di dégtal si làkk anglais ak français, si olof, espagnol. Incha Allah, bu ko defee mu doon yóbbalu bés bi. Dina am thème bu ñu fa war a waxtaanee it bu ñu fa àggee, ndax buñ doxee saa buñ doxee ba àgg rek, jamono ju ne dinañ am thème boo xam ne dinañ ko waxtaanee, ngir dégtal ko àdduna bi, ngir ñëpp gën a xam jàngale sëñ bi, mu fas yéene si tënku ngir jëriñu àdduna ak alaaxira. Waaw, xam naa loolu daal si gàttal mooy programme boo xamante ne bu ñu àggee, incha Allah, moom lañu fas yéene dégtal mbooloo mi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, Seydina Ousmane, mu mel ni kooku bokk na ci ñi nga xamante ni ñooy jëwriñ yi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bi nga xamante ni mooy journée Bamba Day, journée sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërëjëfatee ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di wax ne Alaaj Dóor waar, boo gisee tey parcelle bi nga xamante ni jullit yëpp génn nañ, ñi dul jullit sax génn nañ. Di wax ni boo gisee jotaay bi, boo gisee soxna yi ak góor Yàlla yi ni ñu laxasaayoo, ñi nga xamante ni ñooy murit ak ñi dul murit, ñëpp a génn ngir santale kan ki nga xamante mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci bisam bu màgg boobu nga xamante ni mooy bisu sant Serigne Touba. Di wax ni jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di wax joo xamante ni ci àdduna wërngër sépp ñu ngi koy màggal tey. Di wax ni Alaaj Dóor waar, boo xoolee lii xamante ni Serigne Touba daa fees ci xol yi. Boo xoolee lii xam ni tey murid yëpp bëgg nañ. Boo xoolee lii tey di nga xamante ni àdduna wërngal sépp sant Serigne Touba rek a leen war, ndax Serigne Touba daf ñoo defal loo xamante ni kenn defu ko. Serigne Touba day kenn ci ki koo xamante ni amuñu fayam. Di wax ni boo gisee yaay Faali ni ñu def nii ak góor Yàlla yi, di wax ni ñoom ñëpp ñu ngi nii waaj, ñu ngi ànd ak lépp suñu yaay Yaxara mi nga xamante ni l'infatigable la doon yaay Faal, di koo xamante ni ci gox bi ku ñu ràññee la. Ànd ak yaay Faal yëpp daal ñu ngi fi ak góor Yàlla yi ne salon ma baa ngi ci kanam. Di wax ni Alaaj Dóor waar, tey fii ku fi ñëw soxol dina sedd. Li nga xamante ni ndaw ñi Serigne Touba lañ dëgmal, ndaw ñi Serigne Touba lañ bëgg. Di wax ni journée baa ngoog, journée mondiale si Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Di wax ni jëwriñ yaa ngoog, ku ci mel ni jëwriñ Pape Diaw mi ngi noonu, di koo xamante ni biir kër si Amadou Kara Mbacké Noreyni kuñ fa ràññee la. Di wax ni bis baa ngi noonu. Kon soxna yaa ngoog, di wax ni soxna yi marche bi dafa war a ànd ak jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Waa Alaaj Dóor waar, gis na ni xale yu jigéen yi ànd ak yaay Faal yi, ñu ngi noonu di biral li nga xamante ni mooy turu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba, di ko sant te sant ko rek war ñu. Di wax ni bis baa ngi noonu, gaa yaa ngi noonu. Di wax ni ku gis Sénégal, ku gis tey réew mi, ku gis fii di Parcelle, xam ne am na lu xew. Lan moo xew? Journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ñu ànd ceeg daayira yi nga xamante ni ñoo ngank Parcelle, ñii murit ak ñi dul murit, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Kon dañuy ñëw Soxna si, kon dañ lay bàyyi rek yow it nga sànni kàddu tuuti ci bis bi nga xamante ni mooy sant Serigne Touba.
Waaw, journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul la ñu wax. Kon maanaam heure bu ñu xëyee, ñun dañu war di ko màggal. Bu ñu tànnee benn bés bii, sëriñ bi jagleel ñu ko, kon du ñu xaar dala, ñun xaaruñu kenn ci liggéey bi. Barke Cheikhul Khadim, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu rek la ñuy dëggal, ci la ñuy wëy, ci la ñuy sax.
Macha Allah, di wax ni kon yaay Fall yaa ngoog, ñoom it seen dañ leen di laaj seen gis-gis ak seen taxawaay ci liggéey bi. Yaay Fall bu mag bi nga xamante ni ku dem biir kër sëñ Abdou Karim Mbacke xam ni jàmbaar la fa, jàmbaar yi fakk tëdd la. Soxna la ci jëwri ni ñu ngi koy ziar di ko jox sa wàcc yaay booy. Kon journée bi dañ la ciy laaj sa xalaat rek.
Waaw, Jeylaani.
Paas paas nii.
Jeylaani, ñu ngi lay ziar.
Waaw, acca, doxal ñëw, doxal ñëw.
Di la ziar bu baax, di la màggal. Di am mbégte ak contentement fekkee waat 11e édition journée mondiale jërëjëf Serigne Touba. Muy xam ne journée boo xamante ne la. Kenn Serigne Touba moo ko tax a jóg.
Ndeysaan.
Te xam nañ ne kenn Serigne Touba mooy doxal àdduna. Ni ko Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waxee woon rek. Nee na bu àdduna bi yëpp àndoon rek nangu ne Serigne Touba kenn la, bu ñu xëyee wax trois fois jërëjëf Serigne Touba rek, mën nañu tëj police yi, tëj gendarmerie yi, ndax makarimal axlaa day daal di am.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax jërëjëf Serigne Touba nee na nangu ko mooy mag, mooy dëgg-dëgg makarimal axlaa. Mooy dëgg-dëgg makarimal axlaa. Te Cheikh Abdou Karim Mbacké Fallilou da daan wax ne makarimal axlaa su ko jullit ñëpp amoon, waaw, waxul sax murit yi, mais jullit ñëpp suñ ko amoon rek, daanaka police yëpp mën nañoo tëj, ndax doo tooñ kenn, ku la tooñ nga jéggal ko. Kon journée bi dafa nekk loo xamante ne mooy defar suñuy deret, defar suñuy ruu, defar àdduna bi, rawatina defar Sénégal gii ñu nekk. Kon jërëjëf Serigne Touba war na bépp jullit, rawatina bépp murit. Kon jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba.
E ne ko ñëpp wax jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Waaw, comme ni ngeen ko gisee noonu, madame le maire mi ngi noonu ci biir jalonnement bi di dox. Ku ko gis xam ni jàmbaari fakk tëdd la, ku ko gis xam ni ku am ku bëgg Serigne Touba la, ku ko gis ni xam ne nit ku am pas-pas la, ku volonté la. Te ñu ngi koy ñaanal nag, di ko yokk laaj rek nan la, lan lay yëg ci bis bi. Madame le maire, lan lay yëg ci bis bi? Madame le maire, ñaata yoon la ñëw ci bis bi? Ñu ngi koy ñaanal daal, di ko wax bismillah, gox baa ngi noonu, bis baa ngi ni, gis nañ sa taxawaay. Ñu ngi lay laajaat rek comme laajoon nañ la sànq, loo yëg tey, madame le maire?
Yëg lu sori sama xol.
Macha Allah.
Saay bu ma ñëwee ci woote l'islam, rawatina woote murit, tarixa murit bi nga xam ne dama ci bokk.
Ndeysaan.
Damay am yëg-yëgu taalibe.
Ndeysaan.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Mu mel ni kon ndeysaan madame le maire ni mu waxee, ku ko gis xam ni xolam fees na, ku ko gis xam ni sant rek moo war, sant rek moo war. Kon soxna yi, nañu delloo wax baat boobu: jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Waaw, kon mi ngi noonu, mi ngi noonu. Mu am ci jëwriñ yoo xamante ni bokk nañ ci ñi nga xamante ni ay responsable lañ ci liggéey bi, ku ci mel ni jëwriñ Pape Diaw, di bokk ci waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, bokk ci jalonnement bi. Kon moom it dañ koy laaj mu sànni ci ay xalaatam, sànni ci kaddu.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ah jili, ñu ngi lay ziar, di ziar mbokki taalibe yëpp, di wax ni lii ñuy def tey muy journée internationale jërëjëf Serigne Touba, day liggéey bi nga xamante ne dañ ko sekk ak murid yi nekk parcelle yëpp. Tey mu doon loo xamante ne lu universel la, lu mondial la. Tey fépp fu mbokk taalibe nekk ci àdduna, bis bi dafa war a taxaw ne jërëjëf Serigne Touba ak fu mu ko mënti fekk. Ñun nag ñu koy matérialiser nii, di ko defee nii, def ko mbaaj boo xamante ne fii lañ ciy tàmbale. Ñi ngi tàmbalee fii nii, war a jeexalee kër sëñ Fallou bu nekk Padoua.
Muy mbaaru sëñ
Ci mbaaru sëñ Moutala la ñuy tàmbalee di ko yeggalee foofu. Comme niñ ko waxee rek, liñ ci jublu mooy santaat Serigne Touba. Ndax ñun Sénégal dañu war a sant Serigne Touba, ak fu waaye mën a nekk dafa war di sant Serigne Touba, ndax lu ñu am, lu ñu mel, Serigne Touba la. Loolu daal laa amoon ji li ma ciy wax, te bëggoon a delluwaat ci liggéey bi. Waaye nañu xam ne rek fu waay nekk na nga ne jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Mu mel ni kooku jëwriñ Pape la. Mu mel ni sax liggéey bee ko tënkoon moo tax moo egsi noonu, am lu mu jot a résumé di wax ni jërëjëf Serigne Touba rek, comme door ni nga ko waxee.
Bis bi tey ku ko gis xam ni nit ñi am na lu ñu dëkk. Serigne Touba nit ku ñuul la. Serigne Touba sagu Afrique la. Serigne Touba sagu Sénégal la. Serigne Touba sagu jullit yi la. Serigne Touba sagu murid yi la. Moo tax képp koo xamante ni être humain nga, génn nga taxaw santale ko Yàlla, ndax dafa jaayante ak boromam ba boromam fay ko loo xamante ni ëpp na, ëpp na, ëpp, jéggi na daywa. Di wax ni dañuy waxaat rek jërëjëf Serigne Touba. Tour xanaa ñu dem ci kanam rek jël ñi nga xamante ni ñooy salonnement bi ci kanam ci kattanu Serigne Touba. Bismillah.